Salaamaaleykum mbokku Samagal, salaamaaleykum mbokku internet bi. Seen wax émission waxtaan ñu koy amee fii ci Thiès, Parcelles Assainies. Parcelles Assainies nag, bu ñu fi ñëwee, dafa am éleveur bu mu fi seet si, dañ ko bàyyi mu présenté kilifa gi. Ñu ngi tudd, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Samagal TV. Bon, di leen nuyu. Waaw, ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw ci bergerie bi quoi.
Bii mooy fan ci Thiès?
Fii mooy Parcelle unité 2. Waaw, en face école primaire bi.
Sa bergerie mooy tudd bergerie?
Bergerie bi mi ngi tudd Tall Family.
Tall Family.
Tall Family, waaw.
Lu tax Tall Family?
Bon, Tall Family bi, comme li ma wax, comme toujours rek, paa bi moo daan yar, après bàyyi mère bi gérer. Bon, mère bi nekkatu fi. Ma ne naa góorgóorlu rek, xam nga, waaw, nekk ci quoi, loolu la quoi.
Kon daal yaru xar mi ci góor gi la mujjee.
Waaw, ci góor gi la njëkkee, ci góor gi la njëkkee.
Góor gi xar rek la daan yar?
Waaw, xar rek la daan yar, xar rek la daan yar.
Thiès wala?
Waa Thiès, ba quartier Serigne Ablaye.
Kon yow, loolu mën a fàttaliku ci moom yaram?
Bon, bari na, parce que man sama papa, sama li naan suma xarit la woon, suma complice la woon ci lépp, parce que man bokkoon naa ci ñi nga xamante ni nii man naa la sax maa nekkoon ak moom. Bon, yoroon xar yi, di dem di wuti ay ñax ak bon ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaw. Yooyu daal.
Gétt daal ci kër gi ngeen.
Ci kër gi, waaw, ñu nekk fa, man ak moom ñu koy gérer quoi.
Incha Allah. Mais après naka la demee? Après nan nga def transition, nga jóge ci xar yooyu ñëw ci laadum, nan la demee?
Bon, xar yooyu moom kuru kuru yi la yoroon quoi. Xar ordinaire yi la yoroon. Bon, di ci parce que bëgg-bëgg la yoroon quoi. Parce que ñoom ñaar lan woon, parce que amoon na sama beneen papa tamit bu ñuy wax Alaaji Youssou Gueye. Bon, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen ci jéggale. Moom moo nekkoon ci côté fas yi quoi. Moom mu nekk ci côté xar yi, waaw.
Mais moom xam nga xar kurkur yi nga jékki-jékki jógee ci dugg ci laadum, naka la demee?
Waaw, jógee ci dugg ci laadum, parce que après bi mu décédé, dafa am xar yoo xamante ni maire bi lañ ko jox. Après ñuy jógee Parcelle, ñuy jógee quartier Sëñ Ablaye ñëw fii, maire bi ma defaloon ko fi box. Mu nekkoon fi di ko yar, di ko yar. Après bi mu fi jógee nag, bon, xëy na man nekkuma fi woon. Bon, damay génn, mais bi ma xawee am temps tuuti, bon, affaire bi sama xel nekk ci lu bari, may naa jënd ci xar yi rek quoi. Waaw, nekk ci quoi, nekk ci.
Nga tàmbalee ci yan sang? Parce que bett nañ la.
Waaw, bett ngeen ma, dëgg la, dëgg la, waaw.
Xar yi ba ñu ngi rafet.
Waaw, ci ñetti xar nag laa commencé woon. Ci ñetti xar. Après ma dem jënd benn maal quoi, dugal ko ci seen biir. Ba tey Yàlla def li muy def quoi.
Ñetti femelle.
Waaw, ñetti femelle, waaw.
Ci gars yi fii biir
Ci biir Thiès, waaw. Ci biir Thiès.
Léegi après ban maal nga liggéey?
Waaw, maal bi ma dugaloon nag moom la ñuy wax Mandela. Bon, moom Yàlla dafa dogal bi ñu jógee Adam. Bon, Yàlla def ci li gën. Bon, après moom laa dugaloon mu presque mën naa ne la xar yi ma wane nii yëpp presque bari na ci yoo xamante ne ay meññeefam la, parce que xar yi ndaw yi, ñii ay doomam lan, ñii ay sëtam lan. Xam nga, jeune mâle bu ndaw bu ñuul bi fi nekkoon, bi fi génne léegi, doomam la. Yi ci des ay sëtam lan. Am na fi ay doomam nag yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi fi. Après nag bi mu fi jógee ci laa dugal doomu préfet bi, mu ñëw di fi def liggéey. Am na fi ay doom moom it. Après ma dugal benn doomu magistrat moom it. Bon, mu ngi fi moom it di def liggéeyam quoi.
Fii bergerie ban at la taxaw pour liggéey laadum?
Waaw, fii man maa ngi commencé 2017 après foire Thiès bi. Yaakaar naa waaw, 2017 après foire Thiès réy bi. Ci laa commencé quoi.
Naka nga gisee ute bi, ñaari façon xar yi nga yar, yow mi judd ci xar kur kur, jékki-jékki dugg?
Non, loolu bokkuñu, bokkuñu. Laadum ak xar kur bokkuñu, bokkuñu.
Lan nga ci mën?
Non, bokkuñu, non, bokkul rek. Loolu moom boo jërul détaillé pour man. Non, bokkuñu. Bokkuñu ci lépp, bokkuñu ci dara, bokkuñu ci dara quoi.
Kon daal gis nga ne laadum moo ëpp ngay ci nga gën a yëg sa bopp.
Waaw, parce que ci laa gën a concentré, looloo tax. Yëg-yëg bi ma ciy am, bon, xëy na amu ko woon ci yële. Parce que yële ne boo gisee ma toppoon ci, daan naa ci yërëm paa bi. Bon, di ko ci jàppale, parce que man moom rek ñoo fi nekkoon quoi. Ak mère beeg yëpp, mais bon, xaru laadum yi ak kurkur yi franchement bokkuñu quoi.
Kon daal da nga bëgg wax yee coono bi ci daan am, doo ko ci daan am retour quoi, coono bi ëpp.
Bon, xëy na bon daan na ko ci am, parce que daan na jaay ay xaram paa bi. Bon, daan na yar ay maalam bu Tabaski jotee wala nit ñëw bëgg ko mu jaay ko, xam nga. Mais bokkut ak comme man bi ma ñëwee yar quoi, parce que mère bi moom bi muy yar moom yaru ko pour dem jaayi wala dara. Da koy yar pour kër gi quoi.
Pour kër gi.
Pour kër gi rek quoi. Parce que ci paa bi la ko jële woon, bon, moom bëggul mu génn quoi. Xar yi pour kër gi la woon quoi.
Tall Family moom lan la bëgg ci élevage? Yow da ngay liggéey pour def production dig jënd ak jaay wala élevage ay Sénégal?
Waaw, xam nga élevage moom, bon, kenn du ni du ma jënd ak jaay du ci am.
Ok.
Mais tamit bon, bëgg nañ tamit di liggéey comme nit ñi defoon, parce que ñu ngi góorgóorlu. Franchement, 2017 lañ dugg ci élevage, mais xëy na bari na foo xamante ni tey boo demee suñu produit mi ngi fa quoi. Mais dañuy bëgg comme ñun fi fekk ni ñuy def mooy di produire ay xar yu baax di ko génnee. Waaw, ñu ngi nag ci liggéey boobu la nekk, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax quoi.
Yow ba nga ciy dugg, da nga ñëw def comme ñenn ñi, mooy ñi nga xam dañuy ñëw fekk ba pare ñu jënd, wala da nga soog jënd di produire?
Waaw, bi ma ciy dugg nag, bon, dafa am sama benn jarbaat boo xamante ni dama ko ci fekk, ñu koy wax Dame Thiam. Bi ma demee ba bëgg ciy dugg, damaa dem ci moom waxtaan ko ni ko dama bëgg xaru laadum. Moom moo ma njëkk a jëndal ñaari xar. Après ci laa jëndaat benn. Bon, benn bi sax yaakaar naa këram la tëb woon. Bi mu ñëwee def fi 2 mois, 3 mois, fi la wàcce benn xar. Après nag, bon, bi ma demee ñëw xam ni élevage sans mâle, bon, mënul nekk. Ci laa dem nag ci Pape Ndaw, mu jaay ma benn doomu avenir ñu koy wax Mandela. Après laa ko indi ci kër gi quoi, dugal ko fi.
Ok, ci la liggéey liggéey.
Waaw, après jëndaat yeneen femelle dugal ko, bon, di liggéey. Mais macha Allah, mu ñëw fi def fi liggéey boo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, liggéey bu doy waar. Waaw, liggéey bu doy waar, wax dëgg Yàlla.
Ci 3 at yi, est-ce que yaa ngi génne, yaa ngi génne?
Dégg nga, nee naa la tey bari na kër yoo xam ne boo fa demee fekk fa suñu produit.
Ah bon?
Waaw, wax dëgg Yàlla, am na fi mâle yoo xam ne génne na leen, parce que tëng yi ma la agnelle yi ma lay génne ñu ngi ci ay 3 mois et demi, 4 mois. Bon, seen papa dama ko tëbloo ñaari xar xawma ñett. Bon, mi ngi ci beneen kër, mi ngi def liggéeyam. Boo demee ci yeneen kër, ay femelle ñu ngi fa. Boo demee ci yeneen kër, bon, ay jeune mâle nga fa di def liggéey.
Yoo xam fii lañ
Waaw, fii lañ juddee, fii lañ juddoo, fii nii ci kër gi.
Mais nag loolu dafa noo li ngeen ni ñetti femelle nga njëkk a jënd, dafa noo ñëw indi liggéey bi, parce que femelle dafa baax ci élevage. Waaw, parce que boo nee ñetti femelle nga njëkk a jënd, après nga jënd loolu. Loolu xam-xam la. Te li tax nga jaar foofu, peut-être da nga jaar ci xar yu ndaw yi moo jóge. Mais à part ça, gis naa fi yeneen femelle yoo xam ne ay femelle la yoo xam ne seen taxawaay macha Allah, yëpp fii lañ juddoo wala?
Waaw, fii bu ma fii ni ma la ko mën a waxee, bon, yaakaar naa actuellement nii, bon, femelle yi fi nekk mag, yaakaar naa muy sëtu soleil bi la, te quatre portées la def. Bon, femelle yi nga yaakaar ne ay femelles yu mag lan, bon, nekkuñu femelle yi, parce que trois portées ce à part surtout soleil bi. Bon, doomu Farouz bi moo fi mag actuellement ci gétt gi, te moom yaakaar naa troisième porteem la boot nii quoi. Troisième porteem. Kon yeneen femelle yi fi nekk, ñii benn portée la. Xar yi ma la génneel ne waaj juróogun fi kër gi. Xam nga ay tëng lan yoo xam ne juróogun, ñii benn portée lan, ñii ñaari portée. Fi mu toll nii am na benn sëtu Farouz boo xamante ni mi ngi fi. Bon, tey da nga yaakaar ni femelle bi mag la, mais benn portée lay doog a def. Waaw, benn portée lay doog a doom ji mi ngi doog am 3 mois. Moom maa ko juddule, maa juddule ay doomam fii ci kër gi quoi. Bari na femelle yoo xamante ni man maa leen juddule quoi.
Kon daal, kon yow mën nañ gis ni yow yaa ngi def production bu normal ci élevage, macha Allah.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu, parce que comme li ñuy wax rek, xar moom boo amee xar bu mag, parce que tamit gis nga xar yi ni mu demee. Bon, bu ma jëndee, bon, bu ma produire, gëm naa sama production nag quoi, parce que bu ma produire loo xamante ni mën naa ko téye, dama koy téye. Bu fi defee ñaar wala ñett, bon, ma génn ko téye ay doomam yëkkati quoi.
Bii mooy mâle bi, mooy ban?
Mâle bi doomu préfet la.
Moo tudd nan?
Kii mooy Hervé.
Hervé, ok.
Hervé, waaw, di sama benn xarit bu ñuy wax Amza Gueye moo ko juddul woon, jox ma ko.
Depuis kañ la ñëw ci yow?
Moom après sectoriel Adam bi la fi ñëw quoi.
Moom yan production la fi def? Après am ay doom nga joxe ko?
Waaw, am na fi ay doom ma joxe leen. Bon, am na fi ay doom tamit ma téye leen quoi.
Ok, mais dama gis nga dugal beneen jeune mâle. Da nga ñëw pour mu relever ko wala?
Waaw, parce que dama dugal Mandela. Mu def fi ay doom yu doy waar. Te élevage dañ ni toujours, bon, xar yi ngay yor ñoo lay indiquer fi nga jëm. Waaw, après nag, bon, xëy na ñun ñu jàpp ni, bon, bu ñu duggee ci Saalum bi, xëy na mën nañu indiquer fi ñu jëm, ñu dugal ko. Léegi nag bu ñu ñëwee def fi ay production, danoo dem jëli doomu Maïsra indi ko encore. Te it moom bu génnee dañuy xooli leneen rek, parce que bàyyi kee mu continuer, ñu xooli leneen li nga xamante ni fa ñu indiquer rek ñu jaar fa quoi.
Kon daal yéen da ngeen di fexe chaque jour ngeen indi.
Ah waaw, mais c'est normal, parce que gars yi nee neen élevage bi, bon, bu fekkee yor nga femelle, mâle moo lay indiquer.
Mandela moo nekk ci photo bi.
Moo nekk na leen.
Dafa daanu woon.
Waaw, dafa daanu. Après, waaw, fii la daanoo ci man.
Ah ok.
Fii la daanoo ci man quoi.
Mais daal defoon na liggéey yëpp.
Non, muy xar boo xamante ni des fois sax damay bañ ku mu koy tuddale. Parce que dafa am fu mu àggoon ci man quoi. Waaw, dafa am fu mu àggoon.
Macha Allah, ma koy boo gisee.
Xar la boo xamante ni nii moom xar bu ma defoon nii la. Waaw, parce que xar boo xamante am na fu mu àggoon ci man quoi, franchement.
Laadum prix fu mu toll, est-ce que mi ngi cher ba léegi wala?
Waaw, xar yi moom bu nekk ak prix. Xar yi, bon, bu nekk ak prix, parce que li ñuy wax rek, ay seex mën nañoo juddoondoo sax, parce que man juddoolu naa fi ay seex. Bon, bee jar na presque lu ma xamante ni beneen ba seex bi mënu ko jar. Waaw, kon bu nekk xar moom bu nekk ak prix quoi.
Indaale quoi.
Waaw, bu muy indaale, waaw.
Parce que damay gis ni parfois croisement yi dañuy ute. Lan mooy def loolu ci xar?
Waaw, xam nga croisé moom da ngay croisé, boo déggee mën la ay seex, Yàlla nag mooy sàkk quoi.
Voilà.
Waaw, parce que Voilà, jeune mâle bu ndaw bi bu may génne sànq, bu weex bi, seex la, seexam mi ngi fii ci gétt gi.
Il faut gars yi bàyyi.
Bon, boo leen xoolee ñoom ñaar, bon, da ngay xam ni bon bokkuñu. Waaw, loolu nag du man maa leen di bind, suñu borom mooy doxalee noonu quoi.
Da ngay Defar rek xaar.
Damay defar, croiser, xaar.
Noo ku ji rek di xaar.
Waaw.
Loolu la demee daal. Ok, mais à part ça, yow, élevage bi fii noo koy dundee? Nooy dundee fii Thiès?
Bon, waaw. Waaw, neex, parce que tamit élevage la boo xamante ni, xam nga, élevage day boole franchement, parce que fi mu jógee léegi fréquentation la boo xamante ni sama côté atelier la nekk. Fa laa jógee dem xëy dem fa toog ñu waxtaan. Bon, añ jot ma ñëw ci kër gi. Waaw, loolu te dafa neex quoi. Waaw, dafa neex.
Fii nga lan ba association nga bokk bi Thiès?
Bon, Thiès REIT rek laa bokk quoi, REIT rek laa bokk.
Ok, liggéey bi fii nu ko demee fii?
REIT moom, macha Allah, macha Allah, REIT moom di leen encourager, di encourager suñu président ak suñu vice président, parce que ñi ngi góorgóorlu di def liggéey bu doy waar. Di leen ñaan nag, ñaanal nag yéen bi oyof, ndax wax dëgg Yàlla, bon, ñi ngi jàppale éleveurs yi fii biir Thiès. Franchement, ñi ngi def liggéey bu doy waar.
Élevage ci biir kër yomb na wala yomb?
Waaw, yomb na.
Ay 40 têtes wala 30 têtes ci biir kër.
Waaw, yomb na, yombul, parce que da ngay am ay dëkkandoo, te des fois nga yor xar yoo xamante ni dañuy xaw a doy waar. Tey rek maa ngi koy wax booy bi, sama xar bi, xar dafa déclenché bi ci guddi. Bon, mu nekk bruit boo xamante ni nii man du ma ci sóor sama bopp. Mais dama ciy sóor ñi ma dendal. Tey rek laa naan ko grand ki ma dendal nii war naa dem baalu ko àq, parce que tamit dérange bi baaxul quoi, te àq la, te àq baaxul franchement. Mais nag bon, neex na trop quoi, neex na quoi man pour man, parce que Waaw, boo leen bëggee, parce que dañuy xëy liggéey, bu ñu xëyee dinañ ñëw, xam nga, xool leen, xool ci leen nekk, bu ñu wàccee tamit ci ñoom la ñuy nekk.
Boo leen bëggee gis-gis.
Mais nag damay encourager ki nga xamante ni nii tamit moo fi nekk ak ñoom, parce que tamit man damay liggéey oo ma jot. Voilà, damay liggéey oo ma jot. Kii ñuy wax Ahmed moo fi nekk ak ñoom. Mais franchement bari na ci loo xamante ni man lekk ak naan laay jënd ak bon wax ko ni ko defal lii ak lii ak lii, mais macha Allah da ciy def loo xamante sax man day kawe sama njort. Jàmbaar la, bon, mi ngi ci xar yi di sonn. Te it li naan nit ki nga xamante ni da lay saytu sa alal amu fayam quoi. Franchement di ko remercier, di ko encourager mu gën a góorgóor rek, xëy na Yàlla baax na quoi.
Noo gisee xont bi mooy metti repas?
Waaw, repas bi moom comme li ñëpp yi wax rek, moom metti na, mais tamit xam nga li nga bëgg boo ko dee def, pour man garaawul quoi. Man plaisir bi ma ci am non du caaxaan. Man nañ nekk à l'aise rek, man ma nekk à l'aise quoi. Man bu xar yi nekkee à l'aise rek, man maa ngi à l'aise quoi.
Sécurité bi?
Waaw, sécurité bi moom ñu ngi ciy góorgóorlu quoi. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Waaw.
Bàyyi xel la parce
Waaw, lu jar a bàyyi xel la, waaw, mais nag bon, Yàlla baax na. Waaw, lépp nañ ko bàyyi ak suñu borom quoi.
Mais ginnaaw loolu nag, lan moo fi nekk loo xam ne peut-être mën nañ xaar, peut-être xam nga parce que Thiès mi ngi waajal foire.
Waaw.
Loolu moo fi war a génn ci bergerie de foire bi?
Waaw, berger am na yoo xamante ne, parce que comme li ma waxoon rek, foire moom ñi ngi defar ndànk, parce que nekkul loo xamante ne ñun dañuy concours wala dara. Waaw, dañuy dem rek exposé liñ liggéey. Waaw, parce que liggéey nañu, bon, am na loo xamante ni ñoo ko liggéey, mi ngi fi, ñu ngi góorgóorlu liggéey. Incha Allah bu soobee Yàlla, bon, bu ñu demee ba war a dem rek, ñu xool yi war a dem, ñu tànn leen yóbbu leen, incha Allah bu soobee Yàlla.
Mais dama gis ay femelle noir et blanc yi ci gétt gi. Fan lañ jógee? Ci ban lan moo leen indil seen noir et blanc bi, fu ñu jógee?
Waaw, kii doomu Farouz la, moom laa naan la kii nii. Waaw, doomu Farouz la. Moom laa naan la trois portes la def, moom moo taawloo kii. Moo taawloo Marème kële, yaayam dama ko joxe barki démb. Moom it sët la ci Farouz, yaayam doomu Farouz la. Mais moom Mandela moo ko jur. Mandela moo ko jur.
Ak mais c'est ay añal lañ quoi, añal moom war nga ma leen sànq.
Ah, añeel yi benn la ci doomu préfet bi jur. Mais yi ci des ay sëtu Mandela lañ, doomu Mandela, ay sëtu Mandela lañ. Waaw, ay sët lañ ci Mandela quoi. Ay sët lañ ci Mandela.
Kon looy wax éleveurs yi ak ñi nga xam ne leen seetaan?
Waaw, mooy di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, bépp éleveur ñu ngi lay fekk fi nga toog, mel ni joxoon la loxo. Waaw, di leen encourager parce que metti na, élevage moom metti na, mais tamit li ñu naan bëgg-bëgg, sa bëgg-bëgg boo koy def, pour man méttiwul. Li nga bëgg boo ci nekkee, pour man méttiwul quoi.
À part ça, yow, est-ce que di nga dem ay foire Dakar wala yooyu, mos nga cee dem?
Waaw, si, dem nañ Adam, dem nañ Adam sectoriel qualifié, après ñu dem Adam. Waaw, ñu dem Dakar quoi. Boobu laa génnagul nag pour dem foire quoi. Sama premier foire bi ma génn Adam la. Adam la, waaw.
Noo gisee élevage Dakar aussi ak gars yi foofu?
Waaw, moom liggéey la rek. Élevage bi moom, li may wax, escalier la rek, parce que fi nga toll tey, bu subaa ñaanal Yàlla toll feneen, parce que élevage bi man pour man loolu la quoi. Am fooy toll tey xam nga ko, parce que tamit li may wax toujours, bu kenn nax sa bopp, parce que kenn ku ci nekk xam nga li nga yor.
Waaw, kenn ku nekk xam nga li nga yor, parce que li naan boo yoree centimètre yor toise, parce que tamit mënut a ñàkk ci liggéey bi, parce que nit day évaluer boppam. Waaw, li ngay liggéey tey, maanaam li ma liggéeyoon daaw, tey bu ma demee ba àgg foofu dinaa évaluer waat sama bopp fan laa toll, parce que tamit bu kenn nax sa bopp, élevage bi loolu moo fi am. Waaw, en tout cas daal ñi ngi liggéey, bon, di trier, di téye, parce que loolu moo lay yóbbu fi nga jëm pour man.
Kon tegtal bi fan la ak numéro bi pour
Waaw, numéro téléphone bi, bon, 77 323 77 44. Ñi ngi dëkk Thiès, Parcelles, unité 2, en face école primaire bi. Waaw, moom ku ñëw ba ci école primaire bi rek, unité 2 bi moom moo kër gi benn la quoi. Ñoo
Tëng wala jeune.
Waaw, loolu dara, xam nga xar moom loolu amul problème, parce que xar yëpp mën ñu leen a téye. Waaw, mën ñu leen a téye, waaw, mën ñu leen a téye.
Bergerie Tall Family mi ngi noonu, sama gars yi, gis ngeen ci ay sujets yu rafet ñoo fi nekk. Di wax gars yi rek ku bëgg a jokkoo ak ñoom, numéro baa ngoog. Kon gars yi ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ok, yooyu ñu ngi lay gërëm di la sant, di am contentement bu bari. Waaw, merci beaucoup.